La ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. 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 Borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Kanzul Kitab ci université bi, ci daara ji nga xam ne liggéey la bu tedd boo xam ne këruk alxuraan la. Ñu ngi fii feggoog sunu kilifa di sëriñ Maam Cheikh Fall ibnu Chérif Assane Fall, waaye feggoog nag ku tedd ki nga xam ne sëñ Lamp Cissé, moom mi nga xam ne bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ci micro Al Khadimiyyah, bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci waxtaan wi. Sëñ Lamp, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yëpp, ñu ngi leen nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax a baax nag, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di nuyu suñ sang bu tedd bi nga xamante ne bii moom lañ feggool ci jataay bi, muy sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigal lu tedd lu màgg li nga xamante ne bii moom lañ ko moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha jox Cheikh Amdi moom Cheikh Chérif Assane Fall, mu jiite liggéey boobu muy Kanzul Kitab, ñu koy def fii ci université bi Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xamante ne bi moo nekk ci Touba. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Tubarkalla. Sëñ Lamp, laaj bu njëkk bi rek mooy ñu toftal la ci chef maçon bi. Liggéey bu tedd bu barkeel bi, sëriñ bi doyloo la ci nga ànd kooku mbokki taalibe yëpp ñu wuy si. Bi ngeen tàmbalee ci tàmbali gi ba fi ngeen toll nii, évaluation boo ñu ko doon defal de façon ramassée, loo ñu ciy indil?
Waaw, xam naa évaluation bi dana yomb. Ndax sëriñ bi biñ ko joxee plan bi, daf ko jox sëñ Amdi Xadi mu Seex Sërif Assane Fall. Waaye sëriñ Amdi moo xam mi nga xamante ne bi mooy taxawu liggéey bi, ñaari baat rek la wax sëriñ bi: fuñ koy defee ak kañ lañ koy def. Fuñ koy defee ak kañ lañ koy def. Muy fas yéene jëfandigal loolu. Bi mu ko yaatalee nag, wax ko bokki taalibe yi, ñun maçon yeeg menuisier yeeg coffreur yeeg ferrailleur yi. Ñëpp ñoo daje rek am yéene ju toll ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu def ñu defale ko noonu. Waaw, saay buñ xëyee xëy ci lépp luñ man rek ñu dal ko ciy def. Kon mën nañoo wax ne depuis bañ tàmbalee ca Kazu Rajab ga ba fii ñu toll nii, saay buñ xëyee xëy lu ñu war a def rek ñu dal koy def. Waaw.
Tolluwaayu bâtiment bi mën nañ koo xam ci jamono bi?
Waaw, ndax fi mu nekk nii romb nañ fondation bi, coulé nañ vannes yi. Ñu ngi ci poutre yi. En même temps tàmbali nañoo def dala sol. Waaw.
Alhamdulilah. Tabarkalla. Kon xam naa ñu jox sëriñ bi rek, bu ko defee moom it mu daal di nuyoo. Ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Khady Fall bu Chérif Assane Fall. Di tàmbale suñuy kàddu di ñaan sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëriñ Amdi Fall Soxna Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp ci turu sëriñ bi. Di leen nuyu yéen waa Rajo, yéen waa site bi di Alxadimiya.
Alxadimiya.
Di leen jottali nuyoo sëriñ bi. Di leen jaajëfal bu baax ci turu sëriñ bi. Liggéey bi nag, ni ngeen ko gisee rek, Ak ni ngeen ko xamee mooy liggéeyu kër alxuraan la. Kërug alxuraan boo xam ne Sëriñ Touba moo koy liggéeyloo maam Cheikh Ibra, muy benn ci buntu kër maam Cheikh Ibra yi, di ëtt bu ñuy wax Kawsara Fall, te njiit li di sëriñ Amdi Khady Fall bu Chérif Assane Fall. Moom la sëriñ bi di liggéeyloo. Loolu nag doon lu rëy ci sëriñ bi, doon lu màgg ci sëriñ bi, doon loo xam ne sëriñ bi moom rek lay séenu, ndax ndigal luñ ko jox bu loola jàllee lenn rek lay séenu, muy joxaat ko beneen ndigal. Muy loo xam ne tamit mooy sunu gàllaaj ñun Baay Faal, mooy sunu njiglaay, mooy sunu aada, mooy sunu cosaan, mooy sunu ndono, muy liggéeyal sëriñ Touba. Loolu nag sëriñ bi bi mu ko déggee mbégte mu rëy la ci am, ndax moom loo ko wax rek lu dul ndigal lu sëriñ Touba ngi nii, waxoo ko li ko neex. Ni ko sëriñ Làmp mi waxee, bi ko sëriñ bi jotee ak léegi liggéey bi taxawul. Ca Kazu Rajab ba léegi bis bu nekk dañuy xëy, ba jamono yi ñu nekkee ci ndogu yi sax dañ daan dem ci ndogu yi 3 fan 4 fan yi ñu nekk ko ci liggéey bi, waaye liggéey bi mës ta tëj, mës ta taxaw. Loolu daal ci tënk moom laa leen mën a wax ci lan mooy liggéey bi ak kan mooy liggéeylu ak kim ko jox. Lañ ciy dolli rek mooy buñ demee ba àgg ci, bu ngeen ko laajee, dees na leen leeral dayoo liggéey bi lépp.
Waaw, kon de xanaa loolu day mel ne mooy junj bi rek sëñ Maam Cheikh, ndax dayoo liggéey bu toll nii muy kërug alxuraan, sëriñ bi yëkkati ko, ñu ne ñan lañ ko jox, ñu ne waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom day tolluwaay bu rëy ci diine. Kóolute googu nga xam ne sëñ Tuubaa am na ko, muy ki fi nekkal sëriñ bi te muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jëmale ko ci Baye Fall yi, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, moom de xam naa ne da la la loolu mooy tolluwaay yu bi liggéey bi am. Loola xam naa ne damay leeral ne fii day barabu xam-xam di université, di université islamique, di université Cheikhul Khadim. Si Yàlla dogal Serigne Mountakha ci ayam mu xalaata mottali benn ci yéene yi nga xam ne nii bokk na ci yéene yi borom Tuubaa mujjoon a mébét bi mu fi nekkee, mu koy defloo Serigne Amdi Khady mu Chérif Assane Fall mu Kawsara Fall. Dafa mel ne bi muy liggéeylu ci université bi, di taxawal université bi, dafa am ñoo xam ne daf leen fi jox ay marché, di leen fi liggéeyloo, ne leen liggéey leen ma nangam nangam laa leen ci jox. Mu bëri mu am tam ñeneen ñoo xam ne sëriñ bi da leen di wax na leen liggéeyal leen ma fi nangam. Am ñu ñëw ne sëriñ bi dañoo bëgg a liggéey nangam, sëriñ bi jox leen digal liggéey fi nangam. Mel na ne nag liggéey yi fi sëriñ bi joxe yëpp yëpp a ko ñor, ndax liggéeyu sëriñ Touba la. Waaye boo may laaj dayob liggéey bi de, dama naan lii mu ñu jox bokk na ci, mën na noo wax ne moo ko gën a ñor ci li fi nekk. Bâtiment yëpp ñor nañ ko, waaye booy xool li ko fi gën a ñor mooy bâtiment bi nga xam ne ni mi ngi ñu ko fi liggéeyloo, muy kërug alxuraan. Kërug alxuraan mu nekk ci xolu université bi, nekk ci diggu université bi. Bâtiment yëpp ñor na ko, waaye nag lii moo ko fi gën a ñor. Bi mu ko fi gënee ñor tamit, kóoluteefam dafa jëm ci sëriñ Amdi Khady Fall bu Chérif Assane Fall, mu teg ko ci loxoom. Muy liggéey bu rëy nag, du liggéey bu tuuti, ndax booy xool liggéey bi, kërug alxuraan rek ci tënk moom la ñu wax, ñu koy woowee Kanzil Kitaab. Am ñu naan Kanzul Kitaab. Waaye dafay liggéey bu rëy boo xam ne boo koy natt ci guddaay mat na 84 mètres. Muy 84 mètres. Boo koy natt ci yaatuwaay mat na 41 jàpp 42 mètres. Maanaam 42 mètres. Mu war a am kërug suuf di kaaw, ñenn ñi di ko woowee souterrain. Boo koy xool ci langage technique ñu koy woowee rez-de-jardin. Benn boo noppee rez-de-jardin bi war a teg rez-de-chaussée. Boo noppee rez-de-chaussée bi war a teg premier niveau, premier étage ci kaw. Kon liggéey bi boo koy xool, gannaaw ni ma leen leeralee guddaay bi ak yaatuwaay bi, ñetti kër la yoo xam ne dafa jëm kaw. Te Tàmbalee ci suuf jëm kaw, kon du liggéey bu ndaw. Maa ngi dégg léegi ngay laaj sëñ Làmp doyob fi ñu toll ci liggéey bi. Leeral na leen ko, waaye da cee am loo xam ne dama ko ci yokk rek. Muy biñ tàmbalee liggéey beeg léegi, li ngeen fi gis mu jëmm lépp amul brique, amul brique, lépp coulage la. Voile bi coulage la, poteau yi coulage la. Poteau yi mat na 84 poteau ci biir. Te ci li ma dégg, bu soppeekuwul, dana am yeneen poteau yoo xam ne day nekk ci biti, te tàmbali nañ ko sax, tàmbali nañ wetu sowu bi ak wetu penku bi. Fi ñu wetu gànnaar bi nag ak wetu saalum bi tam moo des, te danañ ci jëm bu sobee Yàlla. Mu doon liggéey boo xam ne ba fii ñu toll lépp coulage la. Biñ couler voile bi, biñ couler poteau yi, couler voile bi, lañ ci teg mooy coulage yu poutre yi. Ñu tàmbalee ci wetu càmmoñ bi, couler ko ba noppi, jëlaat wetu ndeyjoor bi, mooy ci bunt li gën a jege bunt bi, couler ko, muy wetu saalum bi. Mu des nag digg bi ci wàllu poutre yi, digg bi moo des wàllu poutre yi. Tey jii yéen a ñu fekk ci coulage yu maay bi, ndax dañoo war a dër barab bi, dañ koy dër. Dër boo xam ne xalaatuñ ne oto sax dana fi dugg, waaye bi fi oto duggoon sax, bu fi camion duggoon sax, du mën a yàq dër bi. Looloo tax ngeen gis laata ñuy tàmbali, dañ koo rabb ak ay fer, ñu tuddee ko maay. Rabb ko ak ay fer ba mu daj. Fer 10 lañ ko rabbee. Loolu nag fi mu tàmbalee ne la ci wetu càmmoñ bi, fi ñu tàmbalee woon poutre yi, fa lañ tàmbalee. Buñ noppee dañ koy wéyal nag ba lépp daj. Fer bi ñu ko ràbbee fer 10 la, te li ko war a ràbb ci fer rek 15 tonnes fer la. Maay la boo xam ne benn maay lay doon. Buñ ko ràbbee noonu ak fer ba noppi nag, coulé ko ci coulage bi ngeen ñu fekk ci njëlbeenu coulage bi. Waaye loolu nag dafa war a daj bâtiment bi yëpp dem ba sës ci suuf. Foofu lañ toll. Buñ noppee ci loolu, incha Allah, ba àggali digg bi ci wàllu poutre yi, poudre retombée yi nga xam ne ni moom ngeen di gis nii. Dafa am lu tubaab di wax poudre noyée, am yu muy wax poudre retombée. Poudre noyée yi mooy yi dul feeñ buñ dalee ba noppi. Poudre retombée yi mooy yi nga xam ne buñ dalee day feeñ, day mel ne luy lang ci suufu dal bi. Dañ ko war a def, def nañ ko ci wetu gànnaar gi, def nañ ko wetu saalum bi, waaye nag digg bi dañ ciy def ay poutre. Buñ noppee loolu lépp nag, soo ko def dal bi. Dal bi tamit liñ jàppagum mooy dal plein lay doon. Du doon dal boo xam ne ay briques ourdi la, waaye dal plein lay doon. Foofu daal lañ toll ci liggéey bi.
Tabarkalla sëñ Maam Cheikh, kon de day mel ne bu fekkee dañoo wax loolu, évaluation bi ci côté matériel, logistique bi mu àndal yëg ak déploiement bi, nga xam ne dafa am benn wuy si boo xam ne taalibe yi wuy si nañ ko en masse. Léegi nag kon budget mënul ñàkk, ndax liggéey bu toll nii ku ne xam na ne kenn defu ko ci ay 3000 ki 4000. Kon budgétisation liggéey bi fi mu toll ci wàllu koppar, li ngeen jot a dugal ak li nga xam ne de façon globale tey bu ñu ko doon xayma dañ naan warees na ko ci mën a def. Loolu looñ ci mën a indi rek ci ab doxantu boo xam ne mënees na ko tënk.
Waaw, xam naa danga may may tuuti rek. Ma dugg ci wàllu matériel ak logistique. Soog a ñëw wax la li ma xalaat ci wàllu budget. Matériel bi ak logistique bi daf may may sax ma wax ci wàllu été yi. Ndax fii ma la wax ne foofu la liggéey bi toll. Da yéen a ngi gis été yi. Moom mooy taawu coffrage bi. Été yooyu dañ ci soxla lu bëree bëree bëri. Daanaka dañuy soxla diggante 2000 ak 3000 été. Été yooyu sëriñ baa ngi ko doon soññee fan yële. Ba am na lu jot a ñëw. Waaye ñu ngi soññ mbokk taalib yëpp di leen wax ne képp koo xam ne daal am nga pexe ci été yooyu, na nga fexe ba mu jàppandi. Am na numéro buñ joxe woon. Am na it maanaam murit yoo xam ne ñi ngi jënd ay été di ko indi. Waaye ñi ngi soxla dimension 4 mètres jàpp 5 mètres. Bu mënee am ci été ku koy fàggul sa bopp, dimension 4 mètres jàpp 5 mètres moom lañ gën a soxla. Bu loolu lépp weesoo tamit, nañ xam ne liggéey bi wàllu matériel ak logistique, gannaaw été yooyu sëriñ bi soxla na ay dookaa.
Soxla na ay poutrelle, soxla na ay planche ci wàllu yi nga xam ne ni moom la ñuy defee coffrage bi. Léegi nag liggéey bi, ñëpp xam nañ ne liggéey bu toll nii dañuy soxla ay machine. Machines yi moom mooy bétonnière yi. Bétonnière yi ñuy soxla, bétonnière yi ñuy soxla moom dafa am na lu fi nekk, waaye ñi ngi soñ ci mbokk taalibe yi di leen wax ne loolu it ku ci am yu jàppandi yoo xam ne mucc na ayib te am état te nga xam ne du paan, loolu it soxla nañ ko, ci liñ soxla la bokk. Ndax liggéey bi lu ci ëpp coulage la, lu ci ëpp gazage bi day laaj day bëri. Moo tax machines yi tamit am nañ ci solo. Waaw, ñi ngi wax tamit ne biñ tàmbaleeg léegi ñi ngi yittewoo li jëm ci li nga xam ne ni mooy liggéey bi, muy li jëm ci fer importé, première qualité fer importé. Ñu ngi yittewoo béton, ñu ngi yittewoo ciment 42 5, waxuma 32 5, 42 5 la ñuy yittewoo, moom la ñuy liggéeyee. Loolu sax dafa may ma leeral tuuti ci wàllu qualité matériel bi ñuy jëfandikoo, ndax ñun bi ñu sëriñ bi joxee liggéey bi, daf ñu ne lii laa bëgg ngeen liggéeyal ma ko, wax ñu ne nii lañ bëgg ngeen liggéeyal ñu ko, muy plan bu mu ñu jox. Plan boobu ñu war koo topp, waaye sëñ bi du ñu bàyyi noonu rek, daf ñuy booleeg benn bureau de contrôle boo xam ne suñuy ingénieur ñun waa Kawsara ak suñuy architecte dañuy lëkkaloo ak bureau de contrôle boobu. Lu ñu war a def, bureau de contrôle boobu da koy saytu, xool ko. Ba ci tey coulage bi, suñuy ingénieur biñ xoolee li suñuy ouvrier def ba xam ne baax na, dañ ci doon xaar waa bureau de contrôle valider ko. Muy fer yi ñu ràbboon, laata ñuy couler, waa bureau de contrôle université dañuy ñëw xool, def seen contrôle, xool ba xam fer bi baax na, xool ba xam ni ñu ràbbe maay bi baax na, ñu valider, ñu soog a gazé, daal di couler. Lu mu mën a doon ci xam-xam lañ koy teg. Poto yi, li ci dem ci fer, li ci dem ci ciment, li ci dem ci béton, lépp dañ koy teg ci xam-xam, ci ay chiffres, ci ay xayma. Suñuy ingénieur taxawu ko, ingénieur ak architecte université bi, waa bureau de contrôle valider ko, ñu soog a def li ñuy def. Kon lépp nag nit ñi dañoo war a xam ne du liggéey bu ndaw, liggéey ay ca murid la naam, waaye nag liggéey la boo xam ne dañoo bëgg université bi bu noppee norme internationale yëpp yëpp yëpp, norme internationale yëpp, norme internationale yëpp ñu Gunge ko.
gunge ko.
Nga xam ne université bii nga xam ne dañ koy def fii ci Touba, du waroog université bi nekk New York, du waroog université bi nekk Paris, ndax norme yi ñuy liggéeyee foofa, norme yooyu la ñuy liggéeyee fii. Kon université islamique lay doon naam, waaye université moderne lay doon. Moo tax sëriñ bi teg fi bureau de contrôle, te lépp dafay nekk ci ay procédure. Lu ñu bëgg a def, dañ koy valider. Kayit yi day dem ba Dakar, ñoom am fu muy jaar, am ay yuñ ciy saytu ba valider ko, ñu soog a xam ne ñii topp nañ norme yi, ñu soog ñoo jox seen accord, ñu soog a mën a liggéey. Kon nag noonu la tëddee. Ngeen xamee ko noonu. Loolu nag liggéey bu mel noonu, xaralaa noonu, bëree noonu ay jumtukaay, bëree noonu ay procédure, liggéey bu yóbbu xaalis bëri la. Waaye nag sëriñ bi moom dafa am fu mu nekk, day wax ne yàlla amul kumpa, di wax ne yàlla tëlewul dara. Yàlla amul kumpa mooy tax sunu liggéey lu mu rëy rëy rëy, liggéeyu Kawsara day dal, du bëri yëngatu, du bëri coow. Benn yàlla tëlewul dara, lu liggéey bi rëy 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 rëy, lu mu bëri bëri ay koppar yu mu laaj, sëriñ bi moom yëgalu ko boppam. Day wax rek ne yàlla tëlewul dara. Kon nag li ngeen may laaj ci wàllu budget ak limu xaalis bi nga xam ne ni moo ci war a dem, li ñu leen mën a wax ci tënk daal mooy ngeen xam ne ni ñuy def mooy Mboolem sëriñ bi, sëriñ bi ci boppam ak mboolem ay rakkam ak mboolem ay doomam ak mboolem jëwrin yi, lu ñu liggéey ca tool ya, lu ñu liggéey ci taax yi, dajale indi jox sëriñ bi, sëriñ bi def ci. Sëriñ bay njëkkee ndax dafay wax ne yoonu murit du dem leen maa ngi ñëw, ay ca leen ñu dem, ñëw leen ñu dem la. Moom ci boppam, lu ñor ci ay toolam, lu ñor ci toolu ay rakkam, lu ñor ci toolu ay doomam, lu ñor ci toolu ay jëwrinam la ñuy dajale indi. Taalibe yi fa ñuy yëngoo ci taax yi, ci àll bi, luñ fa jëlee indi ko, mu teg ko ci lim dajaleel boppam, jële ko ci ñaqu boppam ak ñaqu ay rakkam ak i doomam, boole ko def ci. Loolu mooy wërsëg ci Yàlla lay jóge. Lu ñu am daal dañ ciy def. Ci tënk nag mën nañ leen wax ne liggéey bi moom xam nañ ne du liggéeyu million, ay liggéeyu ay milliards la. Loolu nag jaaxalul sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa wax ne Yàlla tëlewul dara. Waaye nag may faral di wax saa su nekk ne Yàlla tëlewul dara, saa yu ko sëriñ bi waxee, ñun taalibe yi nag sas nañu, ñoo war a taxawaat nag góorgóorlu, jël sunu lépp jox ko. Lu waaye am na ko indi jox sëriñ bi, wan sëriñ bi ne Yàlla li mu wax ne Yàlla tëlewul dara, noonu la demee, Yàlla tëlewul dara. Ñun ci suñu bopp, ñun ñuy taalibe yi, di ay rakkam, di ay doomam, di ay jëwrinam, di ay taalibeem yu fu ko jëbalu ci moom, ñoo ko war a wan ne Yàlla tëlewul dara. Liggéey bi daal ci tënk, ci wàllu koppar, noonu lañ ciy doxee.
Tabarkalla.
Doonul loo xam ne dafa jale nekk fi. Waaye nag sëriñ bi day def lu ñëw rek mu def ko ci. Kon nag foofu la liggéey bi toll ci wàllu koppar.
Tabarkalla. Sëñ Maam Cheikh, xam naa kàddu gi ñu koy laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy bu ñu wootee liggéey bu màggee nii, bu selle nii, bu tedde nii, jóge ci ku tedd jëm ci ñu tedd, dafay mel ne kon main d'œuvre bi duñ ci jaaxle ci kuy yeewoo Touba ak Sénégal li ko wër. Waaye day mel ne kon buñ sañ ca woote luy nuru ne kaay leen def ci murit, moom sañ naa soññ ki mu bokkal pas-pas. Loolu mooy ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew te bëgg a liggéeyal si sëñ Touba, te Touba rek di seen ndam, ndamal Touba rek di seen mbégte. Ñooñu yan kàddu nga leen di jëmale, rawatina murit yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi te Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy noyee? Bu ko defee muy laaj bu mujj bi gannaaw say kàddu yi ngay xam ne moom ngay yëkkatee jotaay bi.
Waaw, noonu nga wax am na solo, ndax liggéey bu toll nii ay koppar rek moo ko mën a sottil ci ndimbalul sunu borom, ci ndimbalul sëriñ bi nga xam ne lu mu la tàmbaliloo moo la koy àggaleeloo. Gannaaw bi sëriñ bi waxee ne Yàlla tëlewul dara, sëriñ bi gëm na ne tamit ndigal fu mu la yebal moo la fay jiitu. Moom loolu lay wax, fu mu la yebal moo la fay jiitu. Waaye nag terewul sëriñ bi di soññ, di soññ, di tàmbale ci waa Kawsara Fall. Képp koo xam ne daal sa yaakaar nekk na Kawsara, mi ngi lay soññ ci liggéey bi. Liñ ci leeral doy naa yem, liñ ci tënk doy naa yem, luy détail leeral nañ ko. Liñ ci tënk tamit muy liggéey bi du liggéeyu million, liggéeyu ay milliards la. Ku bokk Kawsara boo ko déggee war ngaa xam ne toog waratu la, toog waratu la. Pexe boo mën a def te mu lew, loo mën a def ngir dajale ay addiya indil ko sëriñ bi te mu lew, na nga ko def. Sëriñ baa ngi ci soññ góor, jigéen, mag, ndaw. Mi ngi soññ waa biir réew mi, waaye mi ngi soññ itam waa biti réew mi, waa biti réew mi. Ndax ñoom Yàllaa dogal ñii nekk fii, sëriñ bi yóbbu leen feneen ñu fay liggéeyee, te foofu addiya yi gën faa jàppandi. Sëriñ bi daal dafa wax ne liggéey bii xeebu ci xalaatu kenn, xeebu ci doole kenn, xeebu ci wërsëgu kenn, xeebu ci wërsëgu ñi ci biir, xeebu ci wërsëgu ñi ci biti.
Dëgg la.
Rawatina nag ñoom ñoo ñu nekk ci biti, nga xam ne àdduna yëpp nangu nañ ne ci yoonu murit ñetti daayira yii dëkk boo dem fekk ko fa. Daayira yi Sëñ Tuubaa murit yëpp nangoondoo ko. Daayira yi Soxna Jaara murit yëpp nangoondoo ko. Daayira yi Maam Cheikh Ibrahima murit yëpp nangoondoo ko. Ndegam loolu am na, sëriñ bi mi ngi xamal murit yooyu nekk ci bitim réew ne leen fii nag liggéey bii liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima la bu wér a wér a wér.
Bu wér a wér a wér, ki ñu ko jox mooy Serigne Amdi Khady mu Chérif Assane Fall mi nekkoon ñeenteelu xalifa maam Cheikh Ibra Fall. Chérif Assane Fall ñëpp dégg nañ ko. Moom ëtt bi di Kawsara Fall. Moom la ñuy liggéeyal fii. Serigne Amdi moom la fiy liggéeyal. Kon murit yëpp, murit bu ko dégg na nga xam ne daal liggéey bi du liggéey bu tëju. Sëriñ bi ubbil na ko murit yëpp, muritu biir réew mi, muritu biti réew mi. Maa ngi faral di wax naan waa Europe, waa Amérique, waa Asie, waa Afrique, ñëpp sëriñ bi ubbil na leen liggéey bi. Ñoom ñëpp daal fu ci waay mën a nekk, fu daayira nekk di daayira boo xam ne da ngay yëngu ci yoon wi, fu ab murit nekk donte nekkoo ci ab daayira ci bitim réew, liggéey bi ubbeeku na. Léegi nag xëy na day jar leeral tam bunt boo xam ne nu ñuy def ba ku bëgg a feeñal sa liggéey ci sa àddiyee ci liggéey bi, loola mën a agsi. Li wér te wóor mooy bu agsee ñëpp nangu nañ ne sëriñ bi moom sëriñ Amdi Khady loo ko jox mu defal la ko ci yàlla. Yoonu murid yëpp nangu nañ loolu. Kon nag li ci des rek mooy indi jàpp ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk bunt bi nga daan jaare ngir tàbbal sa àddiye, bu dee da ngaa bokk Kawsara, jaaral ci bunt boobu. Ndax sëriñ bi dafa am ay rakk, am ay doom, am ay jëwriñ yoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi say taalibe, say taalibe di jaaral seen liggéey ci ñoom, ñooñu di indi seen liggéey ci sëriñ bi. Kon kenn ku nekk bunt ba nga daan jaarale sa àddiye jaarale ko foofu. Waaye ñi nga xam ne dañoo am yëg-yëg rek te xam ne liggéey bii daaray alxuraan la, ñëpp a ko bokk, ñëpp ci war a jëf. Ku ci am loo xam ne bëgg nga koo tàbbal, numéro bii may joxe muy Alaaji Fàllu Fall di doom ci sëriñ Amdi Khady, nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ci biir rek léegi moom la jox ndigal muy nangu addi yi jëm ci ndogu yeeg yëpp, na nga ko jaarale ci numéro am muy 77 553 21 64. Bu kiiwee dañ koy bind sax ci kaw.
Nañ ko bind.
Mu leer, 77 553 21 64. Alaaji Fàllu Fall. Moom daal ku ci bëgg a tàbbal te amoo bunt boo daan jaar, bunt boobu bunt bu wér la. Loo fa tàbbal dana agsi ci sëriñ
Bu amaalee numéro compte banque sax, bu ngeen ñu ko joxee ñu affiché wale ko ci écran bi.
Waaw, incha allah.
Pour membre yi nekk diaspora bi ñoom it.
Waaw, incha allah.
Ndax foofu mooy gën a jàppandi ci ñoom amaana.
Waaw, baax na. Baax na, loolu it dinañ ko toppatoo jox leen ko.
Incha allah.
Buñ ci amee ndigal. Incha allah. Waaw, la ci des daal mooy ñu dollee sant. Sant sëriñ bi. Sant sëriñ Muntaxa. Te yàgg ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Sant suñu am di Moodu Mbenda, ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Sant suñu am di Xadi Faal, ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Di dellu nag di feddali cant yi ci sëriñ Muntaxa mi nga xam ne nii moo ñu defal li gën ci ñun, muy liggéeyloo ñu. Ndax ñun liggéey rek moo ñu war, liggéeyal sëriñ Touba rek moo ñu war, te liggéeyal sëriñ Touba rek la ñu bëgg. Buñ sañoon nag fuñ toll di ko liggéeyal. Sëñ Muntaxa nag mi nga xam ne jox nañu buntu liggéeyal sëriñ Touba, ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Te yàgg joxe liggéey, ñu yàgg topp ci gannaawam di ko liggéeyal.
Tubarkalla, sant nañ bu baax Mbàkke wala Fall Fall yaram.
Mel ni mbooloo mi dégg nañu wuy si bi.